Ngi fësal ab leeral lu jëm ci wàllu dette bi. Xam naa dinañ ci ñëw pour des précisions vers la fin, ndax loolu bokk na ci li gën a fës ci actualité bi. Mais dañuy jéem a avancer parce que Assemblée nationale du Sénégal am na loo xamante ne, Arona, defe naa adopté nañ ko, muy code du sport. Tàggat yaram, sport, tàggat yaram nag am na benn code. Ñun taskatu xibaar yi, ni ñu amee suñu code de la presse, yeneen corps de métier yi ku ci nekk am seen code guy réglementé li nga xamante ne moom mooy seen métier. Alors jàppale ni tàggat yaram, tubaab di ko wax sport, am na un code bi nga xamante ni adopté nañ ko. Mais Arona, xam naa daf ci bëgg def taxaw seetlu. Est-ce que, Arona, notre nouveau code de la presse, code du sport, man nag amaguma chance.
Liiragoo ko de, ah?
Liiraguma ko.
Mais man mii de.
Pour xam les tenants et les aboutissants. Mais ci principe bi, ci li nga xamante ne tey gis nañ intervention député yi porteur, maanaam code bi, liñ ci jot a leeralal, jàpp naa ni xel mën nañ ci rafet njort ci yéen a gën a am ci tàggat yaram Sénégal. Bien vrai que, Arona, ba tey sunu sport bëri na ay mbir yi nga xamante ni dese na jàppandi.
Man daal, code du sport boobu noonu, foofu laa xam ne d'accord naa ak Khady Diène.
Code du sport bi.
Foofu moom 100 %, 10 sur 10 laa koy may.
Elle est dans son domaine.
Foofu dama koy may 20 sur 20. Mais conseil consultatif bii moo indi problème bi yëpp, li xale yi di reyante yëpp, Khady Diène ko créé. Léegi nag la ca làqatu ak la mu ci bëggoon ak lu mu ci jublu. Ndax dafa bëgg effacer ñee, certes. Demoon na ba conseil communaux yi nekkoon affaire politique. Mais mënoon na ko organiser waat de telle sorte que politique yi duñ ci teg loxo. Mais bii conseil consultatif bii mu organiser, ñëw fekk loi ci kaw, mu créé loi ci kaw loi, loolu amul. Moo indi coow lii am yëpp entre booy passé fii ñiy reyante, moo tax préparé wu leen ba nu perte élection yi. Léegi lii.
Ñu ngi koy nuyuwaale, di ko bàyyiloo xel, sûrement mi ngi ñuy seetaan ci lii nga xamante ni yaa ngi koy bàyyiloo xel. Te si l'occasion se présente, madame la ministre, dalal leen ñu, ñoo leen waxtaan ak ñun, ñu dikk ci actualité bi, dikk ci sujet yi pour que ngeen édifier askan wi. Di ci nuyuwaale, dama am sama yaay bopp goo xamante ni léppam la. Soxna Ramatoulaye Diaw, madame Guèye, yaay booy, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Te xam naa yóbbante bi na àgg ci madame la ministre, ndax bëgg nañ ko dalal. Bu ko defee yii tamit mën nañ ci def taxaw seetlu, surtout code du sport bi. Arona, ma bàyyi la nga
Parce que li nga wax ni dafa am importance. Gis nga, bu ci teelul yéey yàbbi, bis bu nu yéegee ci phase régionale yi, yaa Moussa, booy dinañ reyante.
Jërëjëf.
Te bu nu jigee ci phase régionale, dinañ dem phase nationale yi. Xam nga amuloon enjeu ba résultat yi génn. Gis nga ni ñu ko politiser nii, ba ku nekk jóg naan gañe naan Pastef, APR gañe na. Gis nga ñu ngi leen di xaar régional yi ak national yi. Foofu la reyante, foofu nga gis ay maire, ay leader di porter ay xale pour ñu dem au sommet nag, mu nekk nag buuxante gu nga xamante ni mënoon naa ñàkk.
Code du sport.
Te lépp politique ko indi.
Code du sport.
Code du sport bi. Foofu du ma critiquer, du ma dugal, foofu damay dolli.
Là, tu es d'accord avec elle?
Oui, à 100 %. Dafa yéex sax.
Pourquoi? Quelles sont tes raisons?
Parce que nawetaan laay jël, nawetaan ak làmb ji, yaa Musa, buñ leen réglé wul, dinañ taalum réew. Ki jiite nawetaan mooy quatrième, su mu juumul moo nekkoon quatrième xaw ma cinquième vice-président de la Fédération sénégalaise de football. Te nawetaan amul benn instance internationale de football bu ko reconnaître. Te day bokk, day ànd ak équipe yi, day dem, mi ngi ak fédération, day dóor ci table bi, te amul norme. Kenn du kaas nawetaan, kenn du kaas, kenn du critiquer, kenn du revendiquer. Soo ko defee dañ lay dàq. Te bu lay dàq, duñ la dàq ay pour un mois, 2 mois wala un an de, ay 5 ans, 10 ans lañ lay éliminer, lañ lay génnee complètement. Foofu jëngal la, amul ordre, amul norme. Ay mag yu am 60 ans ñooy xëccoo ak ay xale yu am 18 ans.
Nga ne ma?
Xale yaay daw, xale yaay damm, xale yi la ñuy xoo, xale yaay dee, xale yi la ñuy jaay seen rêve, xale yi ñooy perte seen jàng.
Waaw, boole waale ci tamit pilleurs yi ak ñiy kase.
Bu nawetaan jeexee, fépp fu dend ak stade bi, ñu toj sa kër, toj sa oto, yàq sa boutique, yàq sa alal, jam la, jam sa njaboot, amerde la.
Bataille rangée.
Ba pare.
Bataille rangée.
Ñi ko jiite ne ci kaw, amuñu dara ci planning wala organisation bu nu teg pour ñey football nawetaan fa ñu dëkk ak fa ñu jóge. Ci stade bu nga xamante ne day duy ba mu fees dell ci ay ticket 1000 francs, 1000 francs. Ñaari stade, ñaari match yi, ñaari équipe yi, bu match bi jeexee, quote-part bu baree ba baree 500 000 la ñuy am. Li ci des doo xam fan lañ koy organiser ak naka lay def. Mu nekk xaalis bu bari, te nawetaan ngay jot subvention chaque année.
Sponsor yi.
Sponsor yi. Xaalis bi di dugg.
Bonne volonté yi ci
Bonne volonté yi. Quart de finale nga wutal ko parrain, demi finale nga wutal ko parrain, finale nga wutal ko parrain. Ñi dóor rek, yaa Moussa, booy di dee rek. Ñun ñu fa dëkk, dëkk Alassane Djigo ak Amadou Bari, ñun gis nañ bu guy di guy gi buy fuwe buy football ak ñetti mbaar. Nit ñi ni ñuy def, wala Zeng bu waree football, wala waa ginnaaw raay waree football, gis nañ nit ñi heure bi économie bi di taxaw, kenn du liggéey, kenn du fonctionner, ñëpp ay taxaw xaar leen.
Après xaalis bi furaas.
Doo ko gis te mu war a nekk te nawetaan de base, comme li ma wax ci Khady Diène ni ko CNC, Conseil national de la jeunesse bii nii. Ni nga ko fi fekkee muy dox, nga waroon ko réorganiser. ODCAV wala ONCAV, organisation nationale des activités de vacances là boobu. Dafa war a ànd ak ay forum, parce que ASC lañ wax. Association sportive Culturelle.
sport et culturelle.
Culture nag, ñu bari jàpp nañ simb gay la, fecc ak taasu. Culture mooy civilisation. Culture mooy civilisé.
Aada ak cosaan.
Mooy set setal, bale, peinture sa koñ, dagg say garab, woo UCG, organiser ay cours de vacances, xool koñ bu dàq jàng, xool koñ bu gën a rafet, xool koñ bu nga xamante ne seen xale yi jigéen ñoo gën a civilisé. Mu ngoonee ngeen ànd dem terrain football, ñibbi.
Li répété waat ko, tu sais pourquoi? Nous sommes en direct et xam naa bëri ñu ñuy seetaan. Dama ciy njëkkee sama bopp. Arona, lu tax man ak yow wala ñi ñuy seetaan, ku ci tukki neew ma fépp a set ci yeneen réew yi, mais Arona, ñun jomb nañ dem dëkk jàmbur di fa def lenn li. Mais Arona, dëkk gi ñu am muy Sénégal, lii nga wax ni li tax nga koy répété, surtout aspect civisme bi, Arona, ñun léegi baaxootuñu comme li ñu daan def chaque semaine, set setal koñ bi, peinture garab yi. Boo ko seetloo nawetaan wala benn événement wala circonstance, mais maanaam ñuy dund set setal bi, set gi ñu koy dund au quotidien. Arona, bu ñu xaar kenn ñu ne ñu mbedd mi yeesal leen ko. Xoolal sunu yaay ñoo ñu ko daan defal démb ak barki démb, dañ daan yeesal koñ bi, buntu kër yi, ba dañ ko daan tame.
Di ko lay.
Nga xamante ni doo dëgg lu lay jam, doo dëgg lu lay lor. Léegi Arona, lan mooy sunu problème ak insalubrité? Lan mooy sunu problème léegi, Arona? Boo xoolee cadre de vie bi, des fois tu te poses la question: sommes-nous réellement des êtres humains pour accepter de vivre dans de tels environnements? Moo tax dikkaatal ci point boobu nag ak it xëy na du ñàkk ak yóbbal giñ ciy lancé, parce que dëkk gi la gën a set moo la gën a wér te moo la gën a am chance am ëllëg. Te yeneen réew Afrique yi nga xamante ni ëppuñ ñu PIB, ëppuñ ñu indice de développement humain, ëppuñ ñu croissance, mais li ñu ëppalee tey mooy set. Ñun nan lañ def léegi ba dellu gannaaw ci aspect boobu? Fu waay neex tuur ndox, fu waay neex sànni lu la neex.
Saw.
Le fameux Le fameux mbedd bi, mbedd Waaw, ma daanelee foofu.
Tëfli. buur la. Boo demee Japon, ñun fii dañuy wax on travaille pour vivre. Japonais du wax loolu.
Ah bon?
On vit pour travailler lay wax.
Ok, la différence.
Mooy liggéey religion la.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla la. Te yaa ngi koy commencé fi nga dëkk, fi ngay yeewoo, fi nga taxaw.
Ni ko Baye Fall di waxee, xitma.
Xitma nga tàmmali ko. Fi nga ne kenn bañ la kaa gënal, mais fii dañ naan la sama buntu kër taawul, sama yoon nekkul ci kër gi taa. Xamul ni kër gi taa, bu ndox ma génnee ci këram la jëm. Du dem gàttanu ko de, day toog di ko xaar. Comme am na brique bu mu teg tànkam buy génn, yoonam nekkul ci la sa des. Danoo seetaan. Gis nga yaa Moussa, buy taw kenn du fobeere. Problème mu Sénégal jeunesse bii nii, ça date pas d'aujourd'hui. C'est un problème raté par Senghor et Abdou Diouf. Ça date depuis les années 90, avant même les années 90. Lii 40 ans d'échec de politique de jeunesse la moo nekk nii, moom la ñuy dund nii. Te amul benn politique de remède bu ñu teg pour am une politique de jeunesse. Khady Diène bi ñu jàppoon ni bu ñëwee, moom mi nekk ci milieu sportif ak jeunesse, dina ko régler, muy ñëw di teg ay conseil consultatif ci kaw Conseil national de la jeunesse.
Nañ ko peut-être weesoogul comme alerte.
Bu njëkk da ngay dugg ci benn commune fekk fa ñaari ASC, ñetti ASC. Léegi da ngay dugg ci commune fekk fa 13, 15, 17 ASC ci benn commune, ñu daggat daggatoo en morceau.
Dafii fi clan.
Defi clan. Te nawetaan waroon mën a servir sunu championnat élite bi, mu nekk grenier base, ñuy jël les meilleurs à partir di leen pomper, ñuy yéeg teg élite. Mais xam nga lu ko waral? C'est parce que ñay toog, acteurs yi, ils sont pas autour de la table, ils sont sur la table. Bokkunu. C'est des gens qui décident à leur place et ces gens qui décident à leur place ont tous plus de 50 ans, qui décident à la place des jeunes yi nga xamante ni ils ont entre 20, 30, 35 ans. Mais xam nga aussi lan moo gën a waral lool? La nature a horreur du vide. Gis nga jeunes yi am 20, 25 ans, 30 ans, 35 ans, sont la plupart sont incapables de se défendre et de taper sur la table pour réclamer leur dû. Su ko defee keneen ku leen muus mag leen ñëw def ko à leur place. Léegi nag fii la état war a ñëw Fii la njëkk njëriñu Khady Diène nag feeñee, mooy teg code ni code baa ngi nii. Léegi léegi ku jaarul ci code bi rek wàcc nga code bi, mooy danga fiy jóge. Léegi nag loolu pas la bu mu teg ci milieu boobu noonu sportif pour que ñu mën a dimbali ñi ko séq ak acteurs yi pour ñu dox jëm ci yaru wala ñu delluwaat sport ba wala nawetaan ba ca base ba mu nekkoon 1960, li ngay wax 1970, 1980, pour ñu indiwaat ko. Léegi nag bu ministère bu ne defee ni Khady Diène def ci direction am, dëkk bi avancé, au moins ñu sentir ni côté civisme ak citoyenneté mi ngi avancé.
Ok, yàlla na avancé.
Amin.
Ma jiital ci sama bopp, ndax du ma xarab kenn, ndax ñun dañ am ñaari handicap.
Amin waay.
Ñun ndawi tey mooy nous ne sommes pas instruits et nous ne sommes pas disciplinés.
Oui, et c'est malheureux.
Yaruwuñu te xamuñu, ñuy tëlli tëlli di rajax rajax.
Moo tax il faut que autorité yi yu exigeant rek dóor ci table bi.
Moustapha Loum mi ngi bind ci commentaire yi, ñu ngi koy nuyu.
Moustapha, oui. Tafa Loum, service militaire.
Nee Obligatoire.
Obligatoire, pourtant mi ngi ci texte yi de.
Qu'est-ce que tu en penses?
Mais yaa Moussa.
Le service militaire obligatoire là, on en parle, on en parle, on y revient à chaque fois, mais est-ce que nous sommes prêts? Parce que tamit ñun Sénégal, nga baal ma.
Waaw.
Waaw, da ngay yor sa gone ca kër ga sax, waxtu dalal ko jàng jot, mais amour bi ak yërëm gi ak xalaat bu demee environnement bi tax nga koy bay.
Wala nga yóbbu ko daara di jooy.
Di jooy.
Yow papa ji, yaay ji, nga yóbbu sa doom daara ba pare toog di jooy. Su la xale bi wooy di jooy, nga ànd ak moom di jooy.
De paa bi mu lay yóbbu, paa bi mu lay yóbbu moom xam naa picc amu fa.
Man ay taalibe ñoo ma doon indi, ñoom maam góor, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu fu ma leen gis.
Ñu bëri xamuñu doomu daara nga.
Fu ma leen gis dem nuyu leen. Daara ji mi ngi tudd Babou Salaam, mi ngi nekk Pikine Texaco. Ñi ko moom danoo jël seeni doom booleel nag taalibe yi, ñu nekk ay taalibe di yalwaan. Dañ ma daan yóbbu ma ànd ak ñoom foofu. Bu wàcc jotee, ki daan téye sama loxo mi ngi may seetaan, maam góor la tudd.
Ñu ngi lay nuyu.
Maam góor.
Waaw góor.
Moo may magee ay 5 ans, 3 ans, mais fu ma ko gis Pikine daw jéggi nuyu ko.
Barke borom.
Moo daan téye sama loxo di yalwaanaale ak seeni pot, yóbbu ma ba sunu kër. Bu ñu yeggee sone, parce que ñeme wuñ woon dugg, parce que dafa amoon benn xaj bu nekkoon ci biir kër gi. Sone, sama heure wàcc jot, taalibe yi ci boppam de dugal ma, jàppaat sama loxo, bu 3 heures jotee nga dem añi, yóbbuwaat la, bu ngoonee ñu indiwaat la.
Yàgg ngaa Yàgg ngaa lekk ñamu mbaam yow mii.
Loolu du la boo tax ba ma demee université aw ma problème mu biir buy metteeg yooyu comme yenn booy.
Nga ne ma.
Non, parce que yooyu yëpp ay jaar-jaar la, te maa ngi leen ciy sant lu baree bari ci loolu. Yaa Moussa, gis nga li nga laajte lu tax mu am solo. Nee nga su ma juumul am na question boo ma posé, nee nga.
Waaw, sommes-nous.
Déedéet, déedéet, posé nga question bu am solo waaye bu ma bëggoon léegi nii def nga synthèse ba pare posé ma question bu am solo waaye.
Ban ci? Fàttali leen ma ko waaye. Waaw, maa xala li ngay analyser daa am solo ba sax xel yi dañuy.
Waaw, li may dama koy damay mel ni
Dañuy fat. Waaye yéen ñi seetaan tamit, fan laa tolloon? Waaye lan laa wax lu am solo ba Arona loolu rëcc na ma de. Xasida yi borom Tuuba bi lay ñàkk yar rek moo tax réew mi mënul avancer. Waaw.
Non, mais am na loo wax, yaa Moussa, yaa Moussa, am na.
Ci service militaire obligatoire bi la.
Merci, merci beaucoup, service militaire.
Waaw, maa xalaa comme fàttali leen ma léegi, ma fàttali sama bopp. Mere naa leen trop léegi, dootuma leen tuddati yéen ñi ci.
Jeex na.
Waaw.
Yaa Moussa.
Service militaire, mais dama ne la, est-ce que réellement ñun pare nañ?
Pare nañ.
Pour waaw.
Pare nañ. Je te donne un exemple. Je te donne même un programme.
Allez-y, waaw, mais nga tënk foofu parce que am na yeneen point yu ñuy xaar, parce que tey da nga am dossier boo xam ne explosif ci extraterrestre yi. Xaar leen loolu, Arona tey di dëkk ci extraterrestre yi. Léegi ñu jëm ci service militaire obligatoire bi.
Service militaire bi.
Waaw, Arona, service militaire moom doy na waar.
Xala fii si sa plateau la ñuy defee programme, la ñuy defee proposition boobu, ñu may ko Khady Diène ak état du Sénégal. Waaw, ñu may leen ko ñoom ñu jël.
Da leen di defal yóbbu.
Xam nga ñuy def.
Waaw.
Su amee 12 ans buy def CM2.
Xale bi.
Waaw, balaa muy dem sixième. Balaa muy dem sixième, ci vacances su première CM1 moom la ñuy wax première CM1 ak CM2, vacances boobu noonu ci lay def camping. Mooy day dem éclaireurs yi jël ko, mouvement scout yi, les hommes de foulard récupérer xale yi. Ils sont très disciplinés. Gis nga ñooñu, on peut régler le pays bu ñu jaaree ci les hommes de foulard, scout yeeg éclaireurs yeeg guide yeeg yooyu noonu. Non, ils sont très corrects et très disciplinés.
Mboolem Mouvement yi jëm ci lii Scout, foulard, éclaireur, ñu ngi leen di béggee, ñu ngi leen di big up, ñu ngi leen di jaajëfal.
Mboolem mouvement de foulard.
Bu ngeen déggul kenn ni leen merci, nee nañ leen merci.
Merci.
Waaye xam leen ni.
Merci beaucoup.
Voilà, donc li ngeen di def.
Merci beaucoup à ces gens là.
Bu leen ci Waaw.
Gis nga ñooñu, c'est des soldats civils. Man, je les appelle des militaires civils, des soldats civils.
Macha Allah.
Li waa Bango jotewul, ñoom ñi ngi koy régler. Tu leur donnes de la force, ñuy récupérer bépp xale bu am moins de 12 ans, ñu def ak yow camping vacances.
Góor, waaw, góor.
2 mois wala 3 mois de vacances yu nga xamante ne civisme ak citoyenneté rek ngay jàng ak bonne conduite. Gis nga boo fa paree, ñu jox la benn këyit bu nga xamante ni booy dem sixième, da nga koy présenter Pour wane ni yow valider nga sa camping avec les hommes de Fulaar, sinon doo dem sixième. Léegi boo yeggee troisième BFEM wala quatrième, balaa ngay def BFEM, kayit yi constitué pour nga dem lycée, y compris le diplôme BFEM, mais y compris aussi kayit bi ngay wane. Kayit boobu, xam nga kayitu lan la? Ndax yow bokk nga ci benn mouvement associatif, ban rôle nga joué? Ku bokkul ci benn mouvement associatif, ku deful association plus de 3 ans, du valider BFEM. Mooy conseil consultatif, conseil de la jeunesse wala association communautaire bu nekk ci koñ bi. Soit ci village yi ngay gas teen, wala ngay jëmbat garab, wala ngay jàngal xale yi, wala ngay set setal, wala ngay bale. Président association boobu noonu day jël responsabilité am, dem police. Comme bu ñu def enquête morale. Laaj ko effectivement moom cachet am, signature am day compter. Est-ce que kii di def BFEM di jàll nii, servir na 3 ans ci sa association comme modèle? Sinon du valider BFEM am. Mu dem seconde, première, terminale. Su amee bac, balaa ñu koy intégrer ci benn instance wala structure wala école bu mu mënti doon, day dem def service militaire. Militaire yi, armée bi valider ko ni ko am na bonne conduite, formé nañ ko il y a 2 mois wala 3 mois.
Jërëjëf.
Te service militaire boobu, bul jàpp ni bango kese nga ko mën defee. Yaa Moussa, jëlal xale yi Ndakaaru yii nii ak yi nekk ci ville yi, nga yóbbu leen Makka, Fongolimbi, Patar, Koumpentoum, Goudiry, Bakel, Ourossogui, Kanel, Saldé ak Kidira.
Barke borom.
Après nga indiwaat leen. Ba pare ña koy def militaire ay nekk ak ñoom. Yee xale yi fajar, dawloo leen, jàngal leen àdduna, yar leen. Ñu xam seen bopp, xam ki ñu doon, xam seen réew, ba pare bëgg ko. Nga soog a dem université. Réglé nga instance yaa ngi fi, yar nga xale yi, te di nga am loo nga bëgg, te kenn du la ci sonal. Et c'est un programme simple. Te buñ ma déggaloon wala ñu laaj ma looy contribuer, lii laay def ci këyit, jébbal ko état bi ni ko lii laa contribuer pour xale yi.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Ok, léegi sax ma investir ci terrain bi nag, ndax gars yi nee na ma duñ ma gis ci ces programme quoi.
Waaw, yow da ngay daw. Yow.
Mais am na lu may liggéey ci suuf loo xam ne kii foog ma def ko ministre, ñu jox ko, dénk ko jeunesse bi quoi. Bu ngeen d'accord ci loolu, bindal leen ma ko ci commentaire yi, ma yëngalati détracteurs yi. Yaa Moussa mi ngi waxati Arona yi. Habib Mbaye nee na, Habib Mbaye mi ngi ci commentaire yi fii. Habib Mbaye, ñu ngi leen di, Habib Mbaye nee na xale yi football ci mbedd mi, est-ce que xale yooyu neex na ñoo téye seen nopp ne leen service?
Seen papa ak seen yaayee leen jege rek moo tax. Mais buñ leen soree, yaru.
Kon parents yi ñuy seetaan tamit.
Daf ci am ay papa yu nga xamante ni matuñu ko.
Ndeysaan.
Daf ci am ay papa yu nga xamante ni waruñu woon doon papa. Daf ci am ay papa yu nga xamante ni accident tax ñu doon papa. Am ci ay xale yu nga xamante ni dañoo juddu fi ñu warul juddu, ñu doon ay victime.
Ndeysaan.
Papa maye na doomam bu jigéen ndax lu neex xaritam. Papa maye na doomam bu jigéen, jëlee ko école, maye ko par force ndax lu neex keneen, xoolul lu ko neex. Papa jur na doom ba pare xëy di ko xool, jox ko mu lekk, jàngalu ko, toppatoo ko. Yaay jur na doom ba pare di def ko nawle, def ko wujj, di sol tuwéy comme moom, di bokk ak moom far, di xëccoog moom. Xale ñi ngi koy violé ci biir kër gi, mu wax yaayam wala mu wax papam, ñu dóor ko ni ko noppil.
Étouffé ko.
Étouffé ko ni ko noppil, soit ni ko waxoo li am wala lu neex ki ko def, parce que doomu xaritam la wala doomu magam la. Wala xale ñëw def ko, mu wax ko yaayam, yaayam wax ko, ñu fase yaay ji.
Jërëjëf.
Xale bi màggaale ak moom, noppi ko, am benn haine. Moo tax on traverse une population et une jeunesse sénégalaise dépressive.
Ndeysaan.
Spasmophilie bi, xale yi jigéen presque ñoom ñëpp feebar. Moo tax xale yi jigéen ñi léegi seeni copain ak seeni far mi ngi ci IA bi, Chat GPT la ñuy waxtaanal bay jooy, parce que moo leen di consoler, moo leen di wax. Lu tax ay rox ak keneen ki maay xam nan maay besti di def ay live 6 heures de temps, di am ay millions de vues, c'est parce que ici on parle pas le tabou. Te ñoom dañuy ubbi fenêtre pour parler du tabou. Léegi yow mi nga xamante ni am nga tabou te amoo koo ko waxal, nga dem diglu ji ko ci moom, wala moom mu wax nga mën see am xol bu sedd. Moo tax ñoom ñu am doole. C'est parce que les parents ont échoué.
Ndeysaan.
Te loolu day contribuer ci suite logique u état nu muy yaree njabootam.
Ci.
Moo tax ñuy dund lii yëpp, parce que nit judd na te warul woon judd, waaye nit jur na te warul woon jur.
Barke borom Tuuba, yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amin.
Xam naa yéen a ngi ñuy bàyyi xel, waxtu wi di dox di wéy, li ñu dese bëreetul, waaye dañuy bëgg njëkkanteeg moom waxtu wi, dikk ci ñaari point yi ñu dese laata ñuy yëkkati jotaay waxtaan wi.